Ñetti nappkat réer nañu ci géejug Soumbédioune gi guddig démb jàpp tey jile. Gaal ga ñu duggoon moo amee woon moteur, nee nañu moom moo amee ci jafe-jafe ba tax mool yooye kon daal di réer. Lu aju ci dongab daara bi di Abibula Camara, ñu gën koo xam ci Kamu, autopsie bañ doon def ci néewum, résultat yi génn na. Lam wax mooy hémorragie moo ko faat. Ginnaaw yi duma yooyu duma nañu ko maître coranique mu di sëriñu daara ba ko doon jàngal, defeere nañu ko kon ma nga ca loxo yoon. Moom dongab daara bi Abibula Camara Kamu ak njabootam jot nañu néewam, dinañu ko denc tey jile. Dogal bi njiit réew mi jël démb jële ko ca conseil des ministres mu di tere njëndum oto ba fii ak ñuy jotaat dogalub di ko def. Loolee tey ji ci alxames ji ca lay tàmbali. Lu aju ci moomi le mbir ci xibaaru digg bëccëg gi des na teewlu leeral yu bàyyeekoo ci waa DMTA. Tuubaatul nee nañ ñoo lànk ñoo bañ, dootuñu fayeti juuti. La mu jur nag mooy service ba foofee di dajale juuti bi mi ngi ci jafe-jafe. Mu am nay waxtaan yoo xam ne door nañu ko ngir réeroo gi am ci seen diggante ak it lenn ci askan wi bañ a fay juuti daat cay dellu gannaaw. Loolee mbokk yi mooy tax ñu xaar buñ ko tàqar ñe bu noppi daañu dalal Ajaratu Binta Diallo ci xibaar yi biti réew yi. Maa ngi lay nuyu, soxna si.
Maa ngi lay fay, Mohamed. Benn bateau croisière ci waaxu Japon yeboon ay touriste, ñaari nit faatu nañ ci tey jii. Coronavirus moo fa dugg. Guinée Bissau, avocat ki ñu fal yees njiitu réew attaqué nañu arrêt Cour suprême de justice ba. Dinañ demit ca Maroc. Khadim Mbaye di leen xamleek TGV bi dem diggante Tanger ak Casablanca.
Ginnaaw biti réew, tàggat yaram ak Youssouf Bodian. Lu ciy gën a fës, Youssouf?
Tournoi qualification olympique bu boxe war a door kon tey ci ngoon ci Ndakaaru. Équipe bu Sénégal nekkoon ci juróom-ñaar, léegi juróom lañu. Pape Mamadou Sow ak kii di Adolphe Silva bokkatunu. Nañ leen wax kon lu tax kon ñu recalé leen. Combattant bu njëkk bu Sénégal buy yéeg ci ring bi, Mamadou Ndiaye lay wuyoo, Pape Mamadou Ndiaye. Moom kon nañ jël ay xibaaram laata jongante bi war a dox digganteem ak doomu Angola. Ñu waxtaanee tamit lii di football ak classement FIFA mois de janvier ak février. Sénégal di wéy di jiitu ci Afrique, nekk ci 20e place mondiale.
Ci kanam tuuti lay doon xibaaru tàggat yaram yi, dina ko yaatal moom Youssouf Bodian. Buñ ca noppee daañu leen jukki las lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Daanoo ngeen ci gis-gis tey ji li ñu ciy waxtaane mi ngi jëm ci dogal bi nga xamante ne ji kon njiitu réew Macky Sall jël na ko jëm ci ne dootuñu jëndeti ay wata mu di véhicule administratif ci turu état bu Sénégal. Ban gis-gis ngeen amee ci boobile dogal? Seen xalaat ci njeextal xabaar yi. Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Ci kàddu gi mbokki nuyu leen, rafetlu ànd beeg rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi, doore xibaaru digg ba ci gekk lu soxal dongab daara bii di Abibula Camara, ñu gën koo xam ci Kamu. Ab néewam, autopsie bañ ca doon def, résultat yi génn na. Li mu wane mooy dafa faatu ak hémorragie interne. Ci gàttal, ay duma yu ñu ko dóor ca la jaare faatu. Ab néewam jébbal nañu ko ay mbokkam, dinañ ko denc tey ji ci ngoon. Sëriñub daara bi nga xam ne moo ko doon jàngal moom ma nga ca loxoy yoon. Am na ñetti mool yu fekk baax Soumbédioune yoo xam ne dañoo réer ci géej biig la ñu réer. Gaal gi nga xamante ne ji moom la ñu duggoon ak moteuru gaal ba gis nañu ko ginnaaw wër gu ñu doon wër. Waa pompier ñoo ca nekkoon doon wër. Jamono jiit ña nga ca ngir seet nu ñuy def ba gis ñetti mool yooyu nga xam ne Soumbédioune kon la ñu déparé woon. Ñu teewlu kàdduy Duudu Jéen di turandooy kenn ci ñetti mool yi réer. Am nay kàdduy leeral yooyu dénk na ko ci Aïssatou Faye Bodian.
Ñoom yàgg nañ fanaani ñëw. Léegi bi ñu ñëwee fanaani, bi ñu xëyee suba lañ gis seen gaal ak ñi ñu nekkandoon. Après dañu gisee seen gaal gi, ñu gis gaal gi këpp ak machine. Après si lañ rendre compte ne ñoom kon dañuy këpp quoi. Mais depuis ce matin ba léegi gisaguñ leen. Gars yi ñu ngi def recherche, exactement xamuñu ban heure la ñu këpp quoi. Mais xam naa ne ay si matin, mais di dem 18 heures lañ demoon si ngoon gi. Mais xam naa ne ay côté fajar gi yooyu rek lay doon quoi. Trois personnes la, ñaar ñi ñoo bokk si benn kër, kenn ki comme seen xarit la, seen mool la quoi. Ñoom ñoo àndoon. Sapeur yi léegi lañ ñëw nii de tant que bi ñu ñëw ñu ngi leen bàyyi foofu, mais gaal gi dañ ko mujjee jëli sax, parce que boo yeneen gaal yi doon tëmb romb ñoo gis gaal gi, signalé leen, gars yi wax leen, fekk gaal gi dëpp ak loolu ñu xam ne soxla ba pare. Gisaguñu leen, xamaguñu ba ndax dañ teer benn tefes te xamaguñu ndax gaal da leen for wala déet.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ndajem conseil des ministres bi woon démb, dogal bi bokk na ci dogal yi ca gën a fës, mu di dogal bu ñu jël jëm ci ne dootuñu jëndeeti ay wata mu di véhicule administratif ci turu état bu Sénégal. Loolee tey jii alxames 20 fan ci weeru février ca lay tàmbali ba fekk nag ñuy jot ndigalul jëfee neneen, maanaam ba nouvel ordre. Loolee nag doon lool li tax ñu jël ko ci bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi bàyyee ko ci conseil des ministres, moo di daal bokk na ci luñ daan nimiku ci anam yi ñuy doxalee oto yi ak it ëppal guñ ca daan def. Loolee tax ñu bëgg ci indi ak segg.
Weneen wàllit, ki nga xamante ne ji mooy directeur bu matériel ak transit administratif di DMTA, Maguette Sène, andi na ci leeral jëm ci dogal boobee, lu tax ñu jël ko ak it ci fan la ñu ko jëmee. Ñu teglu, ñu teewlu kàdduy Maguette Sène ci jokkoom ak Babacar Fall.
Fonctionnaires yi dañoo indi benn mesure boo xam ne bii état bi jëndatul oto, dafay jox fonctionnaires yi xaalis pour que fonctionnaires yi ci seen bopp jënd, état bi am na mu ci participer, de sorte que oto bi fonctionnaire bi yor dina ko gën a toppatoo, dina ko gën a yaxanal ba nga xam ne du def 3 at yàqu, mais dina yàgg lool ci loxoom, te état bi tamit dootul dépenser te lu bari. Donc forme de responsabilisation fonctionnaire yi la yoo xam ne état bi da ciy gagné, waaye fonctionnaire bi tamit da ciy gagné, parce que au bout de 5 ans oto bi fonctionnaire bi da koy moom 100 %. Donc je crois que mesure bu mel noonu la ñu bëgg a def Sénégal. Du doon exactement la même chose, mais dañ ci inspiré wu fortement pour que véritablement fonctionnaire bu Sénégal yi, oto yi gis nañ ni liñ ciy jënd dafa bari, ñu wàññi ko pour que véritablement ñu gën leen responsabiliser nag. Peut-être xool benn indemnité, comme ni ñu ko waxee communiqué conseil des ministres démb, boo xam ne bi dinañ ko allouer aux fonctionnaires, ñoom seen bopp ñu jëndal seen bopp. Peut-être état bi xool nu mu ciy participer pour que daal oto yi ñi ñuy yore ñu xam ne seen alal la, bu dootuñ ko utiliser ci n'importe comment.
Am na voiture de fonction, am na voiture de service. Est-ce que voiture service yi, dogal bi laal na leen?
Waaw, auto fonction yi rek la affaire bi concerné. Auto fonction yi nag, autorités yi ci war a am, autorité yu yem la yoo xam ne yi dañ leen a listé ci décret 2008 695 bi nga xam ne moo réglementé affaire utilisation véhicule. Ñu war a am véhicule de fonction bariwul, mais dañoo dem ba mujj ñëpp daanaka di wut véhicule de fonction, loo xam ne lii peut-être du yoon. Donc je crois que loolu yëpp nag président da cee bëgg a ñëwaat orthodoxie bi pour que ñi war a am véhicule de fonction kese am ko, waaye buñ ko amee amin ba tamit mu tegu ci loo xam ne état bi da ciy dépenser moins en terme ci jënd bi, ci entretien bi, ci assurance bi ak yëpp. Donc je crois que mesure la boo xam ne bii daal pour yaxanal suñuy ressource la, pour que ñu dépense yi nga xam ne moom la Sénégal gën a soxla tey, muy lu jëm ci ndox, ci wàllu courant, ci wàllu yeneen ak yeneen, ñu gën a jubale xaalis bi ci côté boobu plutôt que di ko def ci loo xam ne ni fonctionnement.
Maguette Sène, directeur général bu DMTA. Ngir leeral li ñu defa am nekk ëppal jëm ci njëndum oto yi fii ci Sénégal, tax na ñu dem xooli site bu Agence de régulation des marchés publics, xool yëf yàq nam fa demee jëm ci trimestre bu njëkk ci atum 2019. Mohamed Ali Mouba am na lu mu ca gis, ñu teewlu ko.
Diggante janvier ak mars 2019, administration bu Sénégal jot na passé lu ëpp 30 marché yoo xamante ni ARMP daf leen validé ngir ñu jënd ay oto. Mun na nekk 4x4, mun na nekk auto berline wala leneen. Ci loolu nag, boo xoolee ñi gën a génnee xaalis ngir jënd oto mooy Haute Autorité des aéroports bu Sénégal, jot na génne 272 millions de francs CFA. Naka noonu itam ministère de l'Emploi, de la Formation professionnelle ak Artisanat mi def ñaari marché, génne 226 millions ngir jënd ay oto. Naka noonu itam COUD def ñetti marché, génne 176 millions de francs CFA. Ci concessionnaire, daanaka ñiy jaay oto, ki gën a jarle mooy CFAO Motors. Moom jot na ci 2 milliards yi nguur gi dégagé 677 millions. Ci 4x4 yi gën a cher nag, bokk na 4x4 bi Maison de la Presse jënd ci janvier 2019, génne na ci lu jege 50 millions francs CFA.
Mohamed Ali Bouba des ba léegi ci wàllu xaalis, waaye ci weneen anam. Bokk na ci ñi nga xamante ne ñu yëngu ci mbirum transfert d'argent fii ci réewum Sénégal. Gis nañ ne seenub liggéey boobee mi ngi ci guuta. Kuréel gi leen jaboote di RENAPTA ñoo ko xamle, Réseau national de prestataires d'argent, di xamle ne daal dafa am ak lu mel ne déggoog baara yëgoo goo xam ne dox na ci diggante banque ak opérateurs yi ngir ñu àndandoo lànk bañ a jëfandoo lii di instruction mu di digle bu BCEAO jëm ci woowile wàll. Ñu xamle ne loolee bu amee daal wàcco wuñu ak yoon. Ñu ngi ko xamle tey ji ci jano bopp doon nañ ko séq ak taskatu xabaar yi, di wax ne buñ ci jëluli matuwaay seenub liggéey nar naa taq suuf. Khalil Ndiaye mooy président bu réseau googe di RENAPTA. Ñu déglu ko Pabes Diba.
Instruction 13 bu BCEAO mooy organiser trans. Dafa ne opérateur technique bu defar sa plateforme ba pare, demal ba ci banque nga jox ko. Soo ko joxee banque, banque bi mooy mandant bi. Entreprise bu bëgg a def transfert d'argent, ci banque boobu ngay dem. Banque bi, parce que moom mooy gérer affaire xaalis, nga tijji fa compte, kooku tijji fa compte, li ñu fay liggéey, xaalis bi di jaar ci compte boobu, ku nekk di jël sa wàll. Li prestataire bi moom ñu ko siy dolle, parce que prestataire bi lan mooy marchandise am? Mooy xaalis bi muy dugal di ko génne. Comme boutiquier bi ni muy demee Sandaga di uti marchandise, ñun suñu xaalis, suñu marchandise mooy xaalis. Xaalis boobu nag la ñu nekkul en sécurité. Banque yi, liñ leen loi bi wax defuñu ko. Ñoom ñu jël li gën a yomb, mooy que comme ça loi bi dafa ne il faut nga jaar ci banque, ñoom ñu créé benn terme bu bees, rattachement. Dañuy jël ay points rek sànni leen ci benn banque. Du ñu xamante ak banque bi, du ñu am ak moom benn rapport. Banque bi li ko intéressé mooy commission yi mu siy gagné, mais liy couvrir sécurité, sécuriser activité bi, ñoom ñu jël ko salfaañoo.
État lan mooy rôle am? Mooy réguler, mooy surveiller, mooy ne arbitrer. Loolu bi ñu gisee ne jalgati nañ ko, ñu dénoncé ko, gisuñu si benn réaction. Tey jii loolu moo andi coono bi ñuy dund. Benn secteur bu dynamique am solo ci réew mi pare pour naax saay. Lan moo tax mu war a naax saay? Négligence des autorités de l'État. État bi kenn mënul wax ne yëguñu ko woon, parce que wax nañ leen ko, bind nañ leen, ñëpp yëg nañu, mais kenn agirul. Aujourd'hui les conséquences vont voir. Xaalis bi disparaître na, fan la dem? C'est quoi les conséquences? Des milliers d'emplois à risque. Autorités yi lan moo tax danañu complice? Amul kenn ku yëgul, ku nekk tase nañu ak moom. Banque centrale, opérateurs yi, banques yi, ministère des finances, ministère du commerce, président de la république sax bind nañ ko.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi 13h13. Wutali diwaanu Tuubaatul. Foofee la fa xew moo di ñi nga xamante ne ñooy askanoo ñoo lànk ne dootuñu fayeti juuti. Yamuñu ci ne it lu aju ci wàllu facture ndox yi fayuñu ko. La mu jur nag mooy ay jafe-jafe yu rëy ci doxinu benn mooy forage ba ak it collectivité locale bi. Jafe-jafe yi nga xamante ne ji daal yëkkati nañu ko, ñoom kilifa yi ci diwaan ba ñoom ñoo ko yëkkati, waaye terewul ñoo ngi cay seet nu ñu ci doxee tànki jàmm, def ci médiation, yee askan wi ba ñu xam njëriñal fay juuti. Cheikh Anta Diop.
Dëkk bi ñuy wax Touba Toul di dalal daral bi gën a mag ci réewum Sénégal, am luuma bi gën a rëy it. Waaye nag ñi nekk ci bopp moomeel bi gis nañu ne seen dëkk bi de mënul dox, ndaxte askan wi fi nekk de di jaaykat yeeg ñi fi yeewoo ñëpp, kenn nangu cee fay patente. Maire Touba Toul di Daouda Tine.
Luuma bi boo fu ñëwoon tey da ngay defee ne luuma Touba Toul ay millions yu bëri lay génnee par jour hebdomadaire, or que c'est le contraire. Dem nañ ba xam ne am nay handicap majeur yoo xam ne que moom la commune bi di dund. Dem nañ bu mu metti te forage bi presque dafay fees, xar, mbaam, nag dafay fees. Bu ñooñu donc bu ñu doon fay sax ay xaalis bu bëree bëri la mu am gàllankoor.
Rax ci dool it nee na jamono yi nag dafa am ñoo xamante ne dañuy dugg ci àll bi, forage bi nga xam ne moom lañ fi samp de di nandal dëkk yi, ay nit nag di dox naan bu kenn fay ndox, looleet jafe-jafe la.
Dafa am ñoo xam ne ñi ngi wax population bu leen fay ndox, mais ndox boo ko bëggee am te doo ko fay, xam nga gën a indi gàllankoor. Boo fay nag nga amee gasoil pour sa forage mën a dox, comme ñàkk a fay ndox gi ànduñu ci.
Waaye ki nga xamante ne moom mooy Lamarana Bari, nekk nag expert USAID ci bonne gouvernance locale, askan wi dañoo war a yeewu di fay impôt, ndaxte loolu de moom mooy tax gox ba ñu dëkk mën a naat.
Ñi fi nekk tey jii ci village yëpp rafet na ci njort trop. Bis ni ki tey mbir yi dinañ changé, parce que waxtaan bi nekk na waxtaan boo xamante ne waxtaan bu sincère la.
Di ab waxtaan forum communautaire boo xamante ne dajale woon nag chef de village yi nekk ci Touba Toul, ay commerçant ba ci sax ñi yar jur yi, doon waxtaane nag njëriñul fay patente ci collectivité territoriale yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, restaurant central ba fa tàkkoon bu yàggul, defaraat nañu ko ba mu dellu ca liggéey ba mu di lool. Étudiant ya fa mbégte la ñu ci yàndal. Tey jii chef département restaurant bu université boobee di Seydou Diouf demoon na nimiku ji yëf yàq fa mu toll, àndoon ci nag ak njiital COUD, centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru. Teewlu kàdduy Seydou Diouf.
Altine bi lakk bi amee, directeur dafa gaaw woo ay service am, mooy service su restauration universitaire, mooy département technique bi, mooy aussi ki nga xamante ne moom la ñu jox restaurant bi pour mu gérer ko. Ndigal li ñu jotoon nag mooy ci lu mu gën a gaaw nañu ubbi restaurant yi. Ci la ñu jàppoon délai 72 heures. Moo tax 2 fan yëpp fi la ñuy yendu, fi la ñuy fanaan. Ñu ànd ak benn société xarlu bi ngir delloowaat jumtukaay yi bu nekk fi mu nekkoon ak ni mu meloon. Yàlla dimbali nañu ci loolu. Comme ni ngeen ko gisee, marmite yëpp ñu ngi dox. Ñaar ñi nga xamante ne ci lakk jóge woon sax defar nañu, ñu ngi tàkk comme yi nga xamante ne sax lakkuñu woon. Kon amul benn appareil boo xamante ne nii yàqu na. Yàlla dimbali nañu nag, 2 fan yëpp fexe nañu ba ñaari restaurant yi doon dox, mu mel ni Argentin wala mu mel ni Self. Yàlla jàppale ñu, étudiants yi ñu jël leen en charge correctement. Ba tey jii ubbi na depuis ndekki bi, def añ, def reer, continuer heure yi mu doon ubbi. Incha Allah yooyu la ñu continuer di ko ubbi.
Ngeexox ga ca Mbuur, askan wa fa yeewoo daanaka 2 semaine ngi amuñum ndox. Loolee nag dem ba sonal leen, mu di sàmm ya foofe di jigéen ña ca kër ya. Ñaawlo nañu ko ndax nee nañu ab coono rek la leen di jural. Du ñoom rek ñoo dund coono boobee, ne élèves yi it ña ngay dund coonam ñàkkum ndox bi, dem sax ba mu juraloon ñu amalub gerew ngir doon ko naqarlu. Kilifa ya foofe di leeral ana li waral ñàkkum ndox mi bu nuppit nag di dalal xelu askan wi ci ne ci lu yàggatul dara yëf yi dana lijjantiku. Abdourahmane Diallo.
Ay bidon, ay siyo, ay baignoire ak xeet gi ni mel ñu ngi ci Ngeexoox. Fii nag am fi ndox lu jafe la, mu doon mbir mi nga xam ne ñu fa dëkkee ñu ngi koy ñaawlu. Li ni mel sax a tax élèves yi daal di amal ab grève ngir mettit lu mbir moomu. Kilifa yu nekk ci gox bi di wax lu waral ñàkkum ndox mi. Pape Songe Diouf mooy meeru Ngeexoox.
Le problème mooy Ngekoox dafa nekkoon 5000 habitants ba ñu koy def forage bi fi nekkoon muy 150 mètres cubes. 150 mètres cubes moo daan mandil 5000 personnes, mais léegi dem nañu jusqu'à presque 60 000 habitants. Kon dootul yomb, loo pompé rek nit ñi utiliser ko naan ko, dafa doon egg dootu fa mën a àgg. Donc on a ce problème là. Il y a deux forages actuellement yi fi ne fii. Benn bi yàgg ñu ko gas, mais ñu mu ngi fonctionner ak 24 heures sur 24 pour remplir tuyaux yi, mais lu ñëw nit ñi root ko. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que kon ndox mi doyul.
Député maire bi di dalal xel ñi mu jiite, muy xamle ni sax fii ak 2 weer ñàkkum ndox mi dina nekk sunu ginnaaw.
Moo tax ñun en 2014 ba nu ñëwee, ba nu gisee monsieur le président de la République, ci lañ dugg si un projet de la Banque mondiale. Ma ne la léegi compagnie yi nga xam ne compagnie yi liggéey gas forage bi bokkul ak compagnie bi nga xamante ne nii moom moo tabax château d'eau bi. Compagnie bi tabax château d'eau bi bokkul problème compagnie bu def réseau bi, te ku ci am ngay contrat. Compagnie finale bi nag ñoom ñooy def installation bi ak pompe yi ak courant bi ñëw pour ñu mën a war a mën a pomper, Suez mën a jël affaire bi. Donc mois de mars bu ñu délivré chantier bi, xam naa le plus rapidement possible. Man su ma sañoon suñu délivré avant mars. Le préfet a appelé le directeur de la SONES, man je l'ai appelé moi-même. Bon, ñëpp nga koy woo pour que mu gën a gaaw, ndox mi mën a ubbi rapidement.
Waaye laata château d'eau bi tàmbale, waa Ngeexoox war a toog xaar yokku muñ. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo bawoo diwaanu Mbour wutali fële nga xamante ne ji kon moo di ca diwaanu Ziguinchor. Li ñu seetlu mooy lu jëm ci xale yekk niñ leen di faate ak ñeneen ñi ñuy mittitale ko xor ñooñal, rawatina jigéen ñi. Loolee tax na kon kuréel gii di COSAED, mu di Collectif de structure d'appui aux enfants en situation difficile, di ci wax. Seen bëgg-bëgg mooy loi bi jëm ci di tere loolee ñu daal di koy jëfee ni mu ware, ndax bu ñu ko defee dina tax kon ñi yekkataan gone yeeg ñi leen di xor ñooñal mën cee dellu gannaaw. Ci tournée boobu ñu ngi koy amal, ca la ñu yëkkatee loolee. Ña nga woon ci diwaanu Ziguinchor doon dajeek société civile ba foofee ngir ñoom it taataan seeni xalaat jëm ci ana nu ñu mën a def ba saafara loolu, waaye te fexe it ba gën a waggar ci gune yi. Lamine Ba.
Métital yi nga xam ne ñoo ngi koy teg xale yi mu jëm ci wàllu rey gi ba ci enlèvement yi ma ngay tàmbali di bëri bu baax a baax. Loolu nag tàmbali di jaaxal ñi nga xam ne ñoo di waa COSAED, di ab collectif bi nga xam ne moo ngi ëmb ay organisation de la société civile yi nga xam ne ñoo ngay yëngatu ci wàllu xeex lépp lu jëm ci teg métital xale yi. Nee nañ nag pexe bi benn la. Moussa Coulibaly moo ngi bokk ci COSAED.
Tuumaal doomu aadama rek laay wax, wax ma sax xale ko wala mag, kooku déjà am na lu ci yoon wax. Lañ doon masqué mooy lan? Bu fekkee ne am na ko bootu sama ginnaaw te man ma am ndombal tànk, ma war ko mën a ñu ne ma intervenir, ma war a mën a intervenir, ñu régler affaire boobu. Donc kooku dafa nekk si ñun, xeex boobu dafa nekk si ñun, on est des combattants pour ça. Li nga xamante ne moo ciy wax, dañ koo ñaawlu, dañ koo ñaawlu, di ko gis, dañ koo ñaawlu, te aussi tamit fas yéene ko xeex mu jóge. Kilifa aada yeeg kilifa diine yeeg ñëpp ñoo war a taxaw ci loolu xeex ko. Du càggante ne man ci tarixa bi laa bokk wala ci diine bi laa bokk nangam, ñëpp a war a taxaw xeex.
Organisation de la société civile yooyu nee nañu fas nañu yéene weesu li nga xam ne nag moo di ŋàññe gi. Ñu ngay waajal defar ab document bi nga xam ne liñ ci namm mooy def ci ay proposition yeggee ko kilifa yi.
Waaw, loolu la, loolu ñuy taataan yemul ci ne rek ay wax wala ñu koy ranger ci ay armoire. Maanaam beneen stratégie la boo xamante ne ñun dañ ko mettre en place pour que mën a porter plaidoyer bi auprès des autorités, muy autorité comme municipales yi, comme autorité étatique yi, gox yi, gox goxaat yi, yaa ngi dégg, pour que ñooñu mën ko porter, ñëpp yenandoo ko, parce que base bi dafa am solo. Loo def ca kaw te base bi dëgërul rek du taxaw.
Ziguinchor nag mat na 30 organisation de la société civile yi nga xam ne daje nañu fi, ñu nas fi nag ay pexe mu dëppook jafe-jafe yi nga xam ne xale yaa ngi koy jànkonteel fii ci région bu Ziguinchor. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine, xeex gi ñuy xeex jàngoroy coronavirus, seetlu nañu ne dikk wa dox diggante Sénégal ak Gambie amatu benn matuwaay boobu jël nañu ko fa. Ki ko seetlu moo di suñu envoyé spécial ba ca Gambie di Alaaji Ndate Diop. Loolee nag ñenn ci Sénégalais yi nga xam ne kon dañuy jóge Sénégal di traversé dem Gambie ñoo ngi koy ñaawlu, ndax nee nañu dalutum xel lu mu laadi laadi waroon nañu jëli matuwaay ginnaaw jàngoro ji lëmbe na àdduna bi jamono ji, ñuy seet ñiy dugg ak ñiy génn. El Hadji Ndate Diop.
Karang ci frontière bu Sénégal ak Gambie, ci poste de police bu Sénégal ñuy contrôler carte d'identité yi. Waaye fii li ci ëllëm mooy amul benn bërëb boo xam ne nii dañ fa wattu wàllu wér-gi-yaram ci jamono ji nga xam ni ñoo ngi wax mbirum coronavirus.
Di loo xam ne nii jaaxal na bu baax a baax yi passager.
Fii nii ci frontière bi moom, man daal personnellement warul nekk daal affaire yi, parce que diggante ñaari pays la, ñaari dëkk la.
Est-ce que gis nga poste de contrôle sanitaire, gis nga ko?
Ci poste contrôle bi dañuy génne suñu carte d'identité bi.
Poste police la foofu.
Poste police la. Waaw, pour ñu contrôler nit ñi rek, man loolu rek laa gis daal. Waaw, loolu laa.
War nañu ko def parce que fu mbooloo mi di tase rek war na am vigilance quoi. War na am sécurité. Voilà, mais xamuñu lu tax bon lu ñu war a gis yu demee noonu gisuñu ko. Bon, on ne sait pas, mais en tout cas bon, sincèrement doy na waar quand même. Contrôle d'identité rek la ñuy def, à part ça laaj ñu dara.
Moom xale lu góor la, ay atam romb na 40. Mu ni lii day firndeel rek yaraaxu suñu frontières yi ak timit ñàkk a fagaru gu réewum Sénégal.
Non, non, moi je ne l'ai pas constaté du tout. Bon, est-ce que aujourd'hui ils sont conscients donc de ce phénomène, eu égard par exemple à cette maladie qui a fini donc de défrayer donc la chronique et même imposer une psychose au niveau international? Bon, étant donné que on quitte un pays à un pays, normalement, je crois on devrait mettre donc l'accent donc sur ça, imposer donc un contrôle.
le Contrôle d'identification, mais aussi le contrôle sanitaire.
Bon, le contrôle sanitaire, pour moi, doit avoir lieu.
Ci territoire bu Gambie, lu ni mel tamit la ñu gis, amul benn poste de contrôle ci wàlluk wér-gi-yaram. Nit ñi dañuy dugg ak génn, te bu ñu génnee ci territoire Sénégal la ñuy dugg gannaaw bu ñu wanee seen carte d'identité. Mu nekk loo xam ne nii buñ ci fàgguwul teg ci ay gët bu baax a baax, mën na dugal li ñuy daw ci réewum Sénégal. Ndate Diop, Banjul, Rajo Futurs Médias.
Alaaji Ndate Diop ca diwaanu Gambie ngir lu jëm ci juróom-benneelu édition festival international Soninké. Tey ji ci alxames ji ca lay tàmbali, war a wéy ba 24 ci weeru février. Dinañu ubbi tey jiit fële ca Bamako ca Mali lii di salon de l'habitat. Lu toll ci 60 exposant ñoo ngi leen fay séntu, ñu war a bàyyeekoo ci sous région bi di waxtaane wàllu dëkkuwaay ak lu ni mel. Ndajem mi mandargal ubbite xew-xew li di doon ci teewaayu président bu Mali di Ibrahim Boubacar Keïta, ci ngoon gi lay doon ca centre international conférence bu Bamako. Teewlu leerali Dieynaba Seydou Ba bokk mooy kon ki organiser xew-xew boobe, ñu déglu ko Salimata Aw.
Démb daan nañu daal di yegsi ci li nga xamante ni moom mooy essentiel bi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo rek daal di sekk lii di salon bi, ñoom ñëpp ña nga fa woon daal di kon ànd ci fête de l'immobilier. Léegi nag tey jii nag ci ngoon ñu ngi xaarandi ouverture officielle bi nga xamante ni ci teewaayu njiitu réew bu Mali lay doon, di Ibrahim Boubacar Keïta. Promoteurs yi dinañ fi nekk, ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci huit pays de l'UEMOA ñi ngi fi, parce que exposants yi toll nañu kon ci 60, ñi jóge Mali, ñi jóge Sénégal, ñi jóge Burkina Faso, ñi jóge Côte d'Ivoire, ak am na sax ay kon exposants yu jóge Égypte. Donc juste pour wax la ne que affaire bi du rek Afrique de l'Ouest, mais Afrique la de manière générale. Exposants yi ñi ngi fi te ñi nga xamante ñoom ñooy panélistes yi danañu am kon occasion waxtaan seen biir ci naka la ñu war a mën a amee financement ci kër yu mucc ayib, mais aussi ñu daal di rek xool naka la ñuy def pour mën a repenser ville. Su ma nee repenser ville, mooy def seen kéemtalaay kàttan ba tey jii ci wàllum urbanisation ñu daal ci déggoo ba ci Afrique sowu jant, Afrique de manière générale, mu rek mën a ñu mën a méngoo seen ay loi ak seen ay effort ngir ñu mën a am dëkkuwaay bu mucc ayib.
Jàppale ne fële ca Fatick lii di chambre criminelle ba xëy na ubbi tey ji, mu di ëttu àtte bi ñu yàtti defkati giraawaale yi. Ñaari mbir la ñu fay lijjanti tey, benn ba sax lijjanti nañu ko ba mu féete boor, mu di mbiri El Hadji Ndiaye. Nee nañu benn trafiquant de drogue la, tëj nañu ko 10 ati kaso yu ànd ak liggéey bu mu sañu ta bañ, alamaan ko 2 million. Ñi ngi ko jàppoon le 16 janvier 2019 ci yoonu Karang wi. Buñ ci noppee danañu sëgg ci mbirum meneen mbir moo xamante ne ji kon boromam lañ koy toppee, mbirum boom la, maanaam assassinat. Ca Touba jàpp nañ fa benn commerçant bopp mi ngi toll ci 40 at ak lu teg, ca quartier Ndaam la ñu ko tegee loxo. Jëfi njóobeen dëgg la doon def, ndax daal dafa jëloon ceeb bu bon sol ko ci saako yu baax di ko jaay, teg nañu ko loxo.
RFM bitim réew.
Ajaratu Binta Diallo lay dellu dalalaat. Adja.
Maa ngi nii de.
Yàlla na nga yàgg ñëw.
Amiin.
Diamond Princess du noonu la, mooy bateau Japon boobee nga xamante ne ji nee nañu dafa am ñu ca nekk ñooñ dañu nimmiku ci ñoom jàngoroy coronavirus ji.
Musiba maa nga yokk nem nañu ci tàmbalee faatu.
Waa, ñaar nit faatu nañ ci tey jii ndax coronavirus bi nga wax. Ñu jëlee xibaar bi ci AFP, Agence France Presse. Benn soxna la ak ku góor, ñoom ñaar ñëpp nag ñu ngi fekk baax ca Japon. Ministère Japon bu yor wàllu santé daal dina koy dëggal. Muy doon kon cas yu njëkk ñu faatu ci biir bateau boobu nga xamante ni ay touriste la yaboon. Moo tax te bateau boobu ñu ngi leen mettre en quarantaine ci waaxu Japon yi. Jàpp ne amoon na ci biir wala boog ba léegi am na ñu nekk ci biir bateau bi ay nationalité japonais, américain, australien ak Canada. Canada sax mi ngi moom tamit fexe nu mu delloosee doomam yooyu nekk ci biir bateau bi. Leeral yeeg Mamadou Aïssa Ndiaye ca Montréal.
Réewum Canada ñi ngi wéy di am yitte lool ci feebar boobu nga xam ne moo di coronavirus. Nekk alxames ji war nañoo indi lu tolloog 46 doomu aadama yoo xam ni bokk na ci 255 yi nga xam ne ñi ngi woon ci biir bateau boobu ñuy tuddee Diamond Princess. Lu tolloog 500 doomu aadama génne leen ca bateau ba foofu ci Japon, muy wane ne daal liñ leen tegoon wàccoo nañu ak réewum Japon. Mu jur fa nag coow lu rëy loo xam ne li nit ñi ngi naan ndax waroon nañ leen a bàyyi ñu ñibbeem déet. Ana li am ba leer moo di kii di jëwriñ ji ñu dénk lépp luy dem beeg dikk bi fii ci réewum Canada mi ngi wax ne ñooñu bu ñu yegsee danañ leen teg ci barab xool ndax seen yaram dana am lu ci feeñ wala déet. Mu mën a jur nag loo xam ne li njàqare ak tiitaange la ci askan fii ci Canada, ginnaaw bi ñu amee ay ayu bés yu bare ci biir bato boobu. Ñu jàpp ne réewum Canada bokk na ci réew yi nga xam ne kii ci àddina bi rii di feebaru coronavirus mi ngi leen di jaaxal lool ci fan yi ñu toll. Fan yi ñuy dellu si dinañ mën a xam nag fan la wanant di mujjee ak gëtëm. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Montréal di Mamadou Aïssa Ndiaye pour rajo Futurs Médias.
Mamadou Aïssa Ndiaye moom, wax nañ ci suba Mohamed ne amoon na benn oto yu mbëkkante wala sax toll nañu ci 200 oto yi mbëkkante tey ji ci suba. Ñaari nit ñoo ci faatu, 24 am ci ay gaañu gaañu yu metti ca Canada.
Ñu dem Guinée Bissau, ki nga xam ne moo falu di Umaru Sissoco Embalo, ay awokam génn nañu wax.
Dañoo attaqué décision Cour suprême de justice ba. Avocat yi ñu ni ñoom nag du ñu gis mooy ci wàllu sax juridique wala ci wàllu politique am na daal yu bare yoo xamante ne am na ay lënt-lënt. Dañuy dem Bissau fekki fa Noa Mankali.
Réaction avocat ñoo xamante ni ñoo jàppale Umar Sissoco Embaló ku gagné élection présidentielle yi ngir arrêté bu mujj bi bu Cour suprême de justice koo xamante ni dafa ordonné Commission nationale électorale pour ñoo defaraat dépouillement national. Loolu dañu ko indi ci communiqué de presse xamante ni porte parole bu collectif yu avocat yi ku tudd Florentine Diaz moo ko jàng ci point de presse. Avocat bi moom dafa fàttaleku ne arrêt boo xamante ni moom la juge conseil dindi boobu dafa nekk loo xamante ni dafa expiré, ndax Cour suprême de justice def leen di notifier bu weesoo 72 heures après expiration, maanaam après durée légale xamante ni fa la ñu teg seen contre allégation xamante ni recours xamante ni moom la Domingos Simões Pereira, candidat ku ñàkk élection bi, déposé. Diaz moom dafa assuré ni arrêté bu juge conseiller boobu dafa am ñaar décision. Maanaam bu njëkk bi, nu mu ko expliqué Diaz, mu ne juge conseiller ñooñu dañu ne duñu mun a annuler processus électoral bi, waaye tamit dañoo xam ne ni opération bu consolidation bu résultat électoraux yoo xamante ni moom la Commission nationale électorale def ci 4 fan ci weer février bale passé, comme nu mu ko recommandé woon mission ministérielle bu commission CEDEAO boobu, dafa nekk acte yoo xamante ni ñooñu dañu ne dañ ko considérer comme acte bu recommandation politique. Ci même arrêté boobu, juge conseiller ñooñu dañu ne dañoo ñaan Commission nationale électorale ndax mun a respecter nu mu ko bëggoon ci arrêt numéro 1/2020 xamante ni mu ngi exiger ñu defaraat dépouillement national yu résultat yi. Nuwa Mankali, Bissau, RFM.
Nigéria lañ jëm, ndax ñoom soxla nañu 100 000 soldats ngir yokk ko ca ña fa nekk ngir mën a xeex nag Boko Haram. Ki ko wax mooy gouverneur bu nekk ci état de Borno. Borno nag bokk na ci région ca Nigéria yi nga xamante ne Boko Haram da leen na yëpp, ndax saa su ne daf leen di faral di attaqué.
Nigéria ak ni ñu sakkanee de, bu ñu mat wi soldat xaw ma ñu koy matle ci Afrique. Ñu dem Maroc.
Ayca.
Lu fa xew?
Foofu dama bëgg a xamle askan wi Alburak, ndax nag moom mooy turu train boobu nga xamante ni moom la ñuy wax TGV. Ñi nga xam ne dëkkee nañ fa daal, lu leen yitteel la, am na solo ci ñoom. Moo tax Xaadim Mbay jéem a dugg nag ci biir train bi, amal 2 heures rek de temps ci diggante Tanger ak Casablanca. Ñu déglu Xaadim Mbay mu nettali ñu.
18 heures pile moo jot ci Tanger. TGV Alburax di waaj a départ.
Destination Casa Voyageur.
Attention à la fermeture des portes.
Mën na nekk kon tukki boo xam ni 2 waxtu lay doon ak 10 minute, tukki bu gaaw a gaaw jëm ci capitale Casablanca.
Souhaitons un agréable voyage.
Bu ñu yoree seen téléphone portable wala ordinateur di ci divertiru, ñeneen ñi ñoom di profito ci tukki bi ngir mën a àggale li leen desan ci ab liggéey ci bis bi. Mu desaat ñeneen ñi nga xam ne nag ñoom li leen gën a neex moo di rafetaay yu wër li nga xam ni moo di yoonu saxaar gi.
Mesdames et messieurs, pour vous restaurer, une cafétéria est mise à votre disposition.
Ci yooyu jamono sax TGV bi daanaka mi ngi daw 300 kilomètres à l'heure gannaaw ay minutes kese ba mu déparé. Kenn ci passager yi di wane li nga xam ni moo di mbégteem.
Moo gën foofu train yi daan faral di jël di def ay arrêt. Tey li ma ci gën a neex moo di vitesse bu gaaw la yor.
Ba ñu agsee Kénitra, moom mi doon wax kon sànq moo daal di wàcc. Bu njëkkoon nag bu daan def xeetu trajet bi daan na toog 3 heures de temps, waaye bi yoon moom 55 minutes kese la ko def. Naka noonu train bi dawaat àgg Casablanca ci terminus. Kon Hicham ki ñu àndaloon ci biir train bi di ñu xamle moom tamit mbégteem. Hicham nag bi moo njëkk muy tukki di jël Alburaax.
Globalement, à l'intérieur.
Bon, man nag jàpp naa ni vraiment baax na quoi, ndax siège yi nooy na teyit ci biir set na. Boo amul wifi nag, mais am na ay prise. Ci gàttal daal man kontaan naa wax dëgg Yàlla.
Alburaax mi ngi door liggéeyam ci atum 2018, waaye atum 2019 sëf na lu toll ci 3 millions yi doomu aadama. Mu nekk lu am solo, ñu sopp ko lool nag ci week-end yi ak bis yi nga xam ni bisu feet la. Khadim Mbaye de retour de Tanger pour la rajo Futurs Médias.
Gërëm Khadim Mbaye bu baax di yem ak yéen fii ci xibaaru biti réew yi. Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Maa la ko Dig fii bu teer bi tàmbalee daw danaa la jox reportage man.
Ah, teer bi mbaa du fekk ñu retraité.
RFM Sport.
Youssouf Bodian.
Oui.
Yow moom gone nga, retraité goo léegi, nañu bàyyi ba ca kanam, yow gunge ñu rek, yow gune nga. Ñu ànd ak yow ci wàllu tàggat yaram ci xibaaru digg bëccëg gi ci RFM ba 13h feggee 33 minutes. Wàllu boxe dañu koy dooree ak tournoi qualification olympique dina tàmbali tey ji ci ngoon.
Bu 15h30 jotee dinañu amal allocution yi, maanaam kon kii di Diagna Ndiaye dina def discours am, moom mooy président CNOS, représentant CIO di Morinari Watanabe, waaye tamit ministre des sports Matar Ba. Bu 16h jotee lañ jàpp ni combat yi door fële ca Dakar Arena. Sénégal nag jàppale ni équipe am léegi juróomi boxeur la, ndax Pape Mamadou Sow mi nekkoon benn boxeur bi yëngu fii ci réew mi ak Adolphe Silva bàyyi ko ca Suède, ñoom kon du ñu bokk ci mbir mi. Kii di Pape Mamadou Ndiaye, moins 75 kilogrammes, mooy kon boxeur sénégalais bu njëkk bi yëg ci ring bi, moom États-Unis la bàyyeekoo. Président fédération bu boxe di ñu jox ay xibaaram, ñu déglu kon Thierno Seydou Ba.
Suñu boxeur bi jëkk a yéeg mooy Pape Mamadou Ndiaye, moom États-Unis la jóge, day dajeek benn Angolais. Yaakaar nañu si moom ndax il a l'air très en forme et très confiant, ndax Pape Mamadou Ndiaye mooy rakku Pape Aliou Ndiaye, champion d'Europe. Rakkam sax day boxe centre Jacques Chirac bu Thiaroye. Mamadou Moustapha Ndiaye ku mun boxe, seen Pape Moussa Ndiaye, ñoom vraiment c'est une famille de boxe moom. Te yaakaar nañu si moom bu baax, surtout que mooy ubbi rideau bi, comme on dit. Ah, ñeneen ñi démb amoon nañu problème ndax ñun wàññeeku nañu ñaari boxeur, ndax kenn ki médecin bi dafa signé woon ci livrem benn page, mais dafa fàtte woon beneen page. Bi ñu ko waxee, deuxième vice-président bi manager tout cela ak l'entraîneur des filles, ñoom ñu delluwaat ci médecin bi, fekk dañ leen joxoon ne leen on vous donne 2 minutes lañ leen waxoon sax, le temps que ñu dellu si ñu leen ne tëj nañu daal. Xam nga nag au CIO ils sont très stricts. Keneen ki moom dañ ko woon pour mu remplacer Mamadou Diakho ku jóge woon France. Ay dafa amoon combat mu gaañu, donc ñu woo Silva bi nga xamee ne dafa réserviste la woon, moom mi ngi Suède. Alors bi mu ñëwee moom tey mu am problème mu document. Am na ñoo xam ne ñu ngi boxe le 25. Public bi, xam nga, on a besoin de, ndax kuy jogante dañuy bëgg am public bu bare sa ginnaaw, yuuxu yeeg tëgg yeeg yooyu day tax day galvaniser l'athlète.
Galvaniser. Thierno Seydou Ba moo yëkkati kàddu yooyu lee. Kon Tokyo boxe bi di am tey, ñuy amal tamit ci même ville bi di Diamniadio pose première pierre, xeer bu njëkk kon stade olympique bi, waaye loolu du gàllankoor dara ci programme bi, ci kaddu ki yor ki jiite comité local organisation di Ibrahima Wade.
Waxtaan nañu ak ministère des Sports, nga xam ni moom ci lii la bokk. Moom xamal ñu ni le 20 à partir de 16 heures la mobilisation bi commencé pour le stade olympique bi. Muy lu baax parce que day wane ni ci benn lieu, maanaam fi ñuy wax Diamniadio, même heure ba mën naa ni ñaari xew-xew olympique ñu ngi fay xewandoo. Ma wax ni loolu day wane li nga xam ne moom la ñuy wax le Sénégal olympique dafa nekk en marche. Du ci yàq dara ndax autorités yi nga xam ne ñoo war a ubbi si dinañ ubbi, avancé nañ ko, ñoo ubbi. Bu ñu joxee coup d'envoi bi pour boxe bi, ñi nga xam ne ñooy féru de boxe danañ fa mën a nekk jàppale. Après ñi mën a ànd gunge président de la République, mu dem gunge ko, mu def pose première pierre. Bu ñu jógee foofu sax, bu teelee pare, ñu ñëwaat fekk boxe ba kon ne ñu àndandoo. Donc day wane ni rek affaire bi moom teg nañ.
Ibrahima Wade waxtaanee wàllu football. Sénégal ba léegi moo jiitu ci dendub Afrique bi.
Gaynde yi kon ñoo nekk ci place bu njëkk bi ci classement FIFA bu mujj bi tey ñu siiwal ko tey. Tunisie mooy deuxième, Algérie moom mu ngi ci quatrième place bi, Nigéria moo ko jiitu, mooy troisième. Sénégal nag ci wàllum aduna bi mooy 20e, 20eelu kon ci classement FIFA bi. Belgique moo jiitu, France topp ci, Brésil mooy troisième, Mohamed.
Ginnaaw Ligue des champions bi ñu doon football démb ak bërki démb, ñu wax ci rakk ji mu di Ligue Europa. Am na ci Sénégal yoo xam ne danañ football tey.
Bokk na ci Pape Abdou Cissé ak Olympiakos di club bu Grèce di daje ak Arsenal 20h. Stéphane Badji moom ak club bulgare bi di Ludogorets ñooy daje ak Inter Milan, waxtu woowu lay doon 17h55. Demba Ba ak Istanbul Basaksehir di déplacé wu ca Sporting Portugal. Ñii di waa Club Bruges ñoom dinañ daje ak Manchester United, waaye Crépin Diatta du ci bokk ndax gaañu gaañu bu mu amee. Lii nag mbetteel la ci mercato hivernal bi. Kii di Martin Braithwaite, soo ko déggee turam du la jox dara. Moom nag dafa engagé ak FC Barcelone jusqu'à 2023, 18 millions d'euros. Moom attaquant danois bi nekkoon kon mooy nekk joker médical ca Barça, maanaam dañ ko indi ngir kon wuutu Ousmane Dembélé mi nga xamante ni dafa am blessure, dafa gaañu te dina des ba saison bi jeex du football. Moom kon joueur bi mu ngi am 28 ans, nekk ca Leganés ca Liga bu Espagne. 6 buts la dugal ci 24 journées yi nga xamante ni moom moo am. Waa ji kon dal na ci.
Dal na ci moos.
Waaw.
Dembélé moom daa mel ne ku xiiboon.
Waaw, Dembélé nag waaw vraiment, te xale bu ndaw la, 23 ans, 24 ans, waaye chaque fois su gaañooy ñëwaat delluwaat.
Yow Youssouf, xamoo cat dalay topp ba ci surface de réparation.
Waaw.